Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara nag ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci bis ba màgg bi, di leen waxal jumaa mubaarak. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi dëgmal ci bis bu màgg bu ñuy wax bisub tabaski, mu bokk ci feet yi nga xam ne ci feetu jullit yi gëna màgg la. Beneen feet muy iidul fitre. Kon iidul adha ak iidul fitre nga xam ne yaar yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi bàyyi, mu tombeeg weer bu màgg ñu koy wax zul xijja, muy weer wi ñi nekk te fukki fan yi bokk ci fukki fan yi gën a màgg, maanaam fan yi gën a barkeel, ndax am na bis bu fa nekk boo xam ne bis bu ràññeeku la, muy yawmu arafa, muy juróom-ñeenteelu fan. Xam ngeen ne nag tabaski li ko waral mooy digal li borom bi subhaanahu wa taala joxoon yonent Yàlla Ibrahim ngir nattu ak gëmam, ngir xam tolluwaayam. Ndigal loolee mu ko joxoon ngir mu rendi doomam ji Ismaayil. Ginnaaw bi mu dëggalee loolu ba nar koo def, ci la ko borom bi subhaanahu wa taala wottee am kuy ñu koy wax am tabaski. Loolu nag boobu ba tey jullit ñi dañ koy def ngir jege borom bi subhaanahu wa taala, maanaa daan ngir jaamoo ko Yàlla. Xam ngeen ne nag am tabaski ci boppam borom bi subhaanahu wa taala lum fonk la. Wax na ne bisub tabaski, wala boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bisub tabaski nit defalut lu borom bi gën a bëgg lu dul mu tuur deret, maanaa mu am tabaski. Tabaski moomee nag mag ñi daanañ ci jukki ay tegtal yu bare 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 ngir njariñ ya ca nekk lu weesu am tabaski, ndax bari na gàllaaj yoo xam ne sax da nga dégg ba tàyyi ñu ne la ci béjjënu tabaski wala béjjënum tudd lañ koy def. Ba ci bopp bi sax mag ñi daawuñ ko sànni ñaare, kàngoog bopp bi buñ ca noppee dañ koy suul ci kër gi wala ñu wut fuñ ko wékk, moom it gàllaaj la. Waaye nag dana la indil tegtal boo am solo boo xam ne moom it ci deru tabaski lañ koy liggéey. Bu fekkee amoo ko woon nga am ko te bàyyi ko xel te fas yéene koo def. Tegtal boobu nag mel na ni masoon naa la ko jox, waaye dama la koy fàttali wala boog ki nga xam ne jotu ko woon mu jot ko, ndax day tegtal bu am solo buy jëm ci wàllu mënees na ko def ci kër, mënees na ko def ci bitig bi ngay liggéeyee, mënees na ko def sax ci biir entreprise bi nga nekk, bëgg mu yokk, bëgg mu dox, ni ndax ci ak ubbiku lay dox, ak luy ñoddi mboolo, ak luy ñoddi bayre, ak luy indi barke. Ni Yàlla barkeela tabaski ak nim ko siiwale, incha allah boo ko defee barab ba nga ko def noonu lay mel. Su ko defee nag sa deru tabaski wala weneen deru tabaski sax woo mën a am, buñ la ko defaralee bam nopp, maanaam dañ la koy fullit ba nga xam ne des na ca mën a bind. Su ko defee nag boo wëlbatee der bi ca ginnaaw nga xam ne foofa la ñuy bind, loo fay bind sooratu zumar yi nga fay bind, sooratu zumar yi. Bu ko defee nag soo koy bind da ngay wut doomu xaal, doomu xaal boo mën a am nag baax na, waaye na nag doomu xaal bu dëgër boo xam ne danga ca mën a toog.
Xam ne dangay teg doomu xaal bi ci biir der bi. Bu ko defee nag nga toog ca di bind ca der ba Suratu Zumari ba mu jeex. Suratu Zumari taxu ko gudd lool. Yaa xam nag daa nga koy binde, yaa xam big fotor nga koy binde, yaa xam big boo ko mën a bind rek baax na, nanga ko ci bind rek. Su ko defee nag boo ko ci bindee ba noppi nag nga boole ko ëmb ko moo xaal bi, takk ko bam dëgër, muuru ko ak morsa perkal, gas ko suul ko ci sa barab. Foo ko def dana barkeel, dana am bayra te dana ubbi ko. Loolu nag tegtal la bu ma lay may ci deru tabaski. Bu fekkoon ne amoon nga ko, ma fàttali la ko. Bu fekkee amoo ko it nga am ko te fas yéene koo def, lu ama am solo la. Kon mbokk mi, loolu laa lay indiloon ci wàllu tabaski. Xam naa danañ dikkaat bu baax sax ci incha allah bu ñu ko Yàlla mayee, ñu waxtaane ko ci am tabaski, saafaante, baalante àq. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.